Macha Allah, soxna Aïcha, kàddu yi am na solo lool. Soxna Khady Gueye, soxna Aïcha, macha Allah, soxna Adi Faye, kàddu yi am na solo lool. Yàlla nañu Yàlla defal nag dégg ak topp. Di fàttali sama mbokki soxna yi màggal Tuubaa gi. Màggal Tuubaa bi am na lu ñu fas nar ko fas yéene ko joxe àddiya. Kon nag suñu mbokki soxna yi dañ koy fanaanoo, di ko yendoo, di ko waajal fu mu toll, muy màggal Tuubaa. Te nag murit du joxe lu yées, day doxe lu kawe. Lu ñu joxe woon ci cant gi fàtte nañ ko, nañu giiraat màggal gi te joxe lu ko ëpp. Te nag ci ñun ñii dong la, ci juróomi fan la ñu jébbal àddiya tey sang bu tedd bi. Ci juróomi fan lañ ko dogg ci sunu boroom, sunu boroom yombalal ñu ko. Kon nag màggal Tuubaa gi dañ ko waaj te takku ci, bu ñu xeeb dara, bu ñu yéem dara, lu waay di mën a bindu am fas yéene yéene ko ne mu ko mën na koo bindoo ci màggal gi. Soxna Ami Gueye ngi nii mën na ko woo yëglu, ndax groupe soxna yaa ngi fi, ku bëgg mën nañ ko cee bind. Kon nag sunu mbokki soxna yi nañ ko waajal màggal Tuubaa gi, ñaari weer a ci des. Nañ ko waajal ci pas-pas bu sell, nañ ko waajal ci xol bu set, nañ ko waajal ci joxe àddiya. Murit buy sant dafay jëf. Ñun sunu cant jëf la. Jëf nag mooy dajale wërsëg gi ñu sunu borom jox, delloowaat ko ci sant ko ci tawféex gi ñu defal. Ndax tawféex gi ñu defal mooy boole ñu bunt, te bunt bi ñu boolee lim ñu teg ci yoonu siraatal mustaqiim, ñu koy dund muy bànneex koo xam ne kenn du ko nettali sa morom, ndax ñëpp koy dund. Bànneexu yëg sunu borom la ñu may, te loolu nag amul njëg, amul njëg. Kon nag sunu mbokki soxna yi nañ ko waajalaat ñun ñëpp, ku ci nekk bu ñu ragal dara, bu ñu tiit dara, lu waay am na ko dajale te fas yéene koo dugal ci màggal Tuubaa gi. Tabaski sunna la, tabaski sunna la. Man su ma sañoon benn soxna du solo ci tabaski bi. Mën nañu sol suñu yére yi ñu amoon ci korite gi, fóot ko ba mu set, paase ko, sol ko. Amuñu lu ñuy wane suñuy taar, nañ ko wane ci liggéeyal Maawul Xayaat. Waaw, loolu daal laa leen di soññeel, di leen tuubal nag ci kàddu yi bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jaajëfal, di ñaan ànd bi Yàlla na ko suñu borom sax, Yàlla nañu seytaane seexlu, ndax lii ñu nekkee benn ba lu ñuy xàccandoo ñëpp jàppande ci yombut. Ñu koy santee suñu borom nag ci tawfeex gi, di ñu wax ne di leen jaajëfal leen ñëpp, ñu gën a yokkaat takkaay bi, laxas, gën a defaraat takkaay, laxasaat, gën a takku, nekkaat benn, ànd liggéey bi ci màggal Tuubaa gi. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen tuubal bu baax, jërëjëf.
Ñuy soññee tam ci yitte bi, ndax ndigalu sëñ bi la. Yitte bi bu ko kenn fàtte. Tabaski bi suuna la, te su ñun soxna yi nag dañ ko jox yitte boo xam ne dañoo dem ba def ko farata, dañoo def te aada dongu la, suuna la. Kon yitte bi nañu gënal tabaski bi. Bu kenn xotti yére te joxe woo sa yitte weer bi, bu kenn ñawlu te joxe woo sa yitte, bu kenn jënd daal wala saak, yitte bi na ñëw balaa le 10. Kon yitte bi buñ ko di fàtte, ndax digalu sëñ bi la. Warutuñoo nangu mu toog fii duñu ko soñu, waratu la ne. Yitte bi kon na ngeen ñëw yéen ñëpp, yéen ñi fi teewe, ku ñibbi na nga ko wax sa diwaan, na ngeen ñëw si yitte bi balaa le 10. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, di nuyoowaat bu baax, macha Allah, di rafetlu bu baax waxtaan yi am na solo lool. Xanaa di gën a soññaat rek soxna yi, maanaam ci yitte ji, mais tamit maanaam di soññaate ci maanaam ñi ñuy wax ñi yëpp, pour man maanaam li ñuy def nii ndigal la, waaye tamit dafa jógee ci yërëmande, te loolu dafa am solo. Maanaam li ñuy wax nii yëpp maanaam mbëggeel la ko lal, te Maawul Xayaat mooy def mbëggeel boobu ci ñun, maanaam bëgg sa mbokku taalibe. Maanaam ku baax ki dafa wax ci benn waxtaan ne ku nekk ci yéen dog la ci man. Su fekkee ne bëgg nga Maawul Xayaat, sa mbokku taalibe yëpp ngay boole bëgg, te ku nga bëgg nag maanaam da ngay soññ ak teg moom. Su fekkee ne gis nga lu baax wala boog am na li nga yëg ci sa xol ne lii moo gën, maanaam soo toogul soññee wax ak sa mbokku taalibe rek mooy ne yow xëy na dëgguwoo ci biir. Jàpp naa ne li ko lal waxtaan bi yëpp maanaam yërmande la, dénkante la, bëgg maanaam lu baax, lu baax bu ñu bëggal suñu bopp bëggal ko ñëpp, te bëgg ñëpp jëriñu ci sang bu tedd bi. Te ñu xam rek soxna yi, te loolu laay tàggoo, mooy ñun dañoo nekk mission, dañoo nekk mission. Ñun maanaam dañoo jox mission, te mission nag dafa ànd ak responsabilité. Daanaka moomatuñu suñu bopp. Waaw, ñun ñoo jaay suñu jëmm, suñu alal ak suñu njaboot. Loolu de lañu waxoon buñ doon jaayante. Li ci des nag yaakaar naa mooy dëggal. Waaw, te loolu fii ba ñuy maanaam suñu bakkan, suñu ruu di tàggalu ko ak suñu yaram. Maanaam mbir mi daal bés bés bu nekk la. Comme ni ko sama mbokk naataango yi waxee, sama mbokk soxna yi, sama mbokk taalibe yi, macha Allah, maanaam ñu bokk waajal màggal gi. Waaw, moom moo nekk ci suñu kanam, ci suñu kanam. Te maanaam soxna yi macha Allah gis nañu seen liggéey.
Maanaam gën a góorgóorlu rek. Murit moom soo defee benn tey, suba moom ñaar rek. Waaw, benn bi faaw faaw dara tegu ci, su dul ñaar nekk ñett, ginnaaw suba ñeent, juróom. Murit moom noonu la, saa su ne rek ci kanam rek. Jërëjëf, tawfeex.
Noo ngi ñaan sunu boroom dégg ak topp. Wax dëgg li ngeen fi wax moom lépp rek lu dëggu la, loo am la. Ndax nun sunu borom boole nañu jëmm joo xam ne buñ ko jàppee xam na ni ànd nañu jëmm de. Keroog rek am na benn soxna bu ma ci wax daal ne ko waaw, dama lay laaj tur sëñ bi ndax Sénégal ba mu daj monde bi, mu naa man ko Maawul Xayaat yaa ngi ko déggagul nga ko tudd, mu ni déedéet, loolu de soxna si déggaguma ko. Kon tur woowu sunu borom baaxee nu ko andi ko ci kaw suuf, war na noo xool nu ñuy àndeek moom de. Ndax tubaab yi day ni ko sama wayjuru góor daan waxe, dañoo ñëw wocc fi seen jëmm, wocc fi seenub der, wocc fi seen lépp. Kon yéen soxna yi, nu ne xëy na seen yaay lañu, seen maam lañu, waaye war nañoo am nañu doxee. Liñ fi wax lépp de nan ci def ab taxaw seetlu. Ndax képp koo xam ne nii taalibe Maawul Xayaat nga de, nga jël ko teg ko ci sa kanam, looy bëgg a def ne man de xam naa sëñ baa ngi may xool, man de mi ngi ne jàkk ci man. Kon nag li war waa mbedd mii, nun dañoo newoon foo xam ne nii fu lëndëm la, fu neexul de. Kon nu ñëw jox Maawul Xayaat sunu jëmm ak sunu alal, jox ko sunuy njaboot, war na noo seetlu bu baax a baax na ñuy taxawee. Man day sama damay wax man sama personnel, man sama jëmm, képp ku ma bokkal Maawul Xayaat bu ma la séenee, muy mag muy ndaw, billaahi may jóg bëgg laa nuyu, ndax bëgg gu ma bëgg sëñ bi. Ku bëgg sëñ bi bëgg ay njabootam. Kon nag bëggante googee man de fi ma nekk maa ngi ñaan bépp képp ku jaayanteeg Maawul Xayaat ni ma leen koy ñaanale bis bu ne, yal na na Yàlla saxal ci keppaar gi, yal na na Yàlla diglu te def loon digal li. Man maa ngi koy ñaan de, man day maa ngi koy ñaan, bu ngeen ko xamul ak bu ngeen ko xamul, nun day am nan loo xam ne ci kaw suuf kenn amu ko. Kon war nañ koo jàpp, war nañ koo xool. Kon nag maa ngi tuubal ñëpp, di jégalu ñëpp, di santaat nag teewaay bi, muy góor muy jigéen muy mag ndaw, ci turu diwaanu Kër Mbay Fall. Maa ngi sant ñëpp, di ñaanal Seex Moodu Mbàkke Maawul Xayaat, yàlla na fi yàgg te wér. Kenn ku ne na ko wax accoo làmmiñam fii nu toog ne ñëpp ne Seex Moodu Mbàkke Maawul Xayaat yàlla na fi yàgg te wér, nu ànd ak moom liggéey bi ba faw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Xanaa di fàttaliwaale tamit liggéeyu soxna yi ci groupe bi, groupe bu soxna yi. Xam nga am nañu ñu ci bëri ñoo xam ne dañ cee adhéré te xamuñu, dañuy dégg ñu naan nañu joxe lii, nañu joxe laa, te duñ ko xam. Ñetti këll moo am ci groupe bu soxna yi. Bi ci njëkk mooy yitte bi farata la, loolu sëñ bi moo ñu ko moo wax soxna su ne, mbokk taalibe bu ne mu xool lim mënta tëliwu ko, mu koy jaayante chaque weer. Loolu moom farata la ci mbokk taalibe ku sukk jaayante ci Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat. Bi ci topp mooy añu àjjuma yi nga xam ne dañ koo warloo chaque àjjuma ñu dajale ci sunu biir lu ñu am jébbal ko sangu tedd bi, muy añu àjjuma yi muy taxawal ci jumaa yi. Bi ci toppaat nag mooy këll gi ñuy wax sànq, mooy màggal Tuubaa gi. Màggal Tuubaa gi tamit këll la bu ñuy dajale soxna su lu waaye am tamit ñu dugalal ko fa ba borom mbaam bi su màggal gi ñu mën koo dajale. Kon loolu mooy leeral liggéey bi ci soxna yi, ci groupe soxna yi nu muy doxee. Añu àjjuma yi waaw, wax naa ko waaw. Di wax tamit sunu mbokk góor Yàlla yi, ku ci am loo xam ne dañu mën a dolli tamit, ndax soññe du doy te soxla nañ ko ñun ñëpp, te di leen tuubal nag ci kàddu yi bu baax a baax a baax a baax, suñu ñàkk pësteef ak suñu doy di ñoo ngi leen koy tuubal bu baax.